Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu doore ko rek ak mariage bi nga xamante ni daal dinay am en toute discrétion, dox ci diggante Alioune Sarr, nekkoon ministre chargé du tourisme et des transports aériens. Moom Alioune Sarr nag moo daal di takk ki nga xamante ni mooy Alberta Diatta, nekkoon Miss Sénégal en 2019. Moom Alberta Diatta nag daal dinay sëyal ki nga xamante ni rek moo di Alioune Sarr, nekkoon ministre du tourisme. Moom Alioune Sarr nag daal dina koy takk dans la plus grande discrétion. Mbir moomu la nag ma nga daal di siiwee ca GMS TV. Ñoom ñoo xam le lu mel foofu. Moom Miss Ziguinchor boobu di Alberta, nekk fi également Miss Sénégal en 2019, nekkoon Miss du monde wala représenté woon na Sénégal au niveau international de la 69e édition en Thaïlande. Moom Alberta Diatta nag, ginnaaw coow li doxoon ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo doon organisateur élection des Miss, ba sax ñu xamle woon ni dafa ëmboon rek ba am doom, moom Alberta ni ki tey ji jot nañ ci ay xibaar ni l'ancien ministre du tourisme daal dina koy def ab ñaareelam. Ba tey dañuy daal di àdduwaat ci kaddu yi nga xamante ni kii di Soumboulou daal dina koy yëkkati ngir marquer son empreinte par rapport ak retour bi nga xamante ni daal dina koy defaat ci seen théâtral bi. Moom Soumboulou nag, ci série boobu di wuyoo Bété Bété cel rek daal di génn, mu nekk benn jigéen goo xamante ni ci série bi dafa gëm wàllum caste, ba tax na sax mu daal di yëkkati ay mots yu déplacé daal di koy wax, muy ñeeñoo Xaramata Njaay bi nga xamante ni moom Soumboulou daal dina koy rek addu, mu jur polémique nag ndëkk. Ndax depuis boobu ba tey nag réseau yi ñu ngi ci yëy di ci yàbbi. Tey ji ki nga xamante ne moo di Sali Babel, nekk animatrice foofu ca 2STV, la mu tontu mooy ñeeñooy sax wala tànk ñeeñoo sax moo gën Soumboulou, ndax Soumboulou dafa raté li nga xamante ne moo di personam, moo tax muy waxee nu mel. Mu nekk kàddu yoo xamante ni ñu ko rafetlu daal nekkut ñu bëri, mën naa ne sax kenn rafetlu ko. Ki nga xamante ni moo di Tafa, moom itamit daal dinay àddu ci lu nu mel, xam ne erreur la par rapport ak li nga xamante ni moom Soumboulou wax, tegu ko fenn. Gis nañ tamit ki nga xamante ni moo di Serigne Bada, moom itamit daal dina ci àddu, xam ne Soumboulou dafa tardé, dafa perte te dafa réew. Mu nekk loo xamante ne Serigne Bada moo ko wax à travers Feeling Dakar TV ci émission boobu ñu naan topp kaa. Serigne Bada nag la mu xamle mooy ñeeñoo dañoo am fulla, am fayda, am valeur, waaye nag buñ ne ñeeñoo Xaraamata Njaay ci reewande rek la ko Soumboulou daal di teg, tegu ko fenn. Te sax am nañu naan Ablaye Diop Khass sax ñeeño la, donc war nañu xoolaat bu baax a baax a baax lan mooy kàddu yoo xam moom la ñu war a yëkkati ngir bañ a mën a vexer kenn. Alors mu ngi noonu, coow li daal daal dinay bëri, du ñàkk peut-être Soumboulou dina mës a génn wala kenn ci Prod wala Soleil Levant génn ngir mën a àddu ci lu ni mel, ndax kàddu gi daal ñaaw na ba daal di jur polémique yu bëri, surtout ñu féetoo ci xeet googu di xeetu ñeeño bala may sa naqarlu nañ ko lool lool lool. Ci leneen li nga xamante war nañ ko mën a waxtaanee, mu nekk bàyyeeg Wally Ballago Seck ci scène musicale, maanaam bàyyeeg way Wally Ballago Seck ginnaaw ba mu ñàkkee ay waajuram ak grande sœuram. Omaro nag daal dinay génn ni ki bërki démb, toog ci plateau 2STV yi, xam le ni kii di Wally Ballago Seck day bàyyi way ce 12 mars, dina génn daal di xam le ni rek moom Wally day bàyyi way. Mu mel ni nag kii di Adamo Boss de Negri dafa génn rek démentir ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck. Adamo li mu xamle mooy c'est une occasion d'alimenter la galerie, maanaam dafa nekk bés boo xamante ni wala boog jamono yi nga xamante ni ñoom dañoo jugaat di marqué waat seen empreinte ci scène musicale bi, moo waral Omaro daal di génn def boobu la déclaration. Youssou Ndour daal dinay def beneen annonce di xam ne ni moom ak Fally Ipupa fas yéene nañ rek ni que lëkk ci dimanche bi 25 février ñu fas yéene yëngal dëkk bi, daal di def ab duo bu extraordinaire, maanaam ab clip boo xamante ni ñoom ñaar ñoo ci ànd rek daal di way lu rëy, ba fas yéene rek daal di bégal ñi nga xamante ni ñoo di seen ay fans si Fally Ipupa face ki nga xamante ni moo di Youssou Madjiguène Ndour. Youssou Madjiguène Ndour nag, ku ko xam xam ko ndaanaan, roi du mbalax fii ci diwaanu Sénégal. Fally Ipupa également nekk ab woykat bu mag a mag a mag ca diwaan ba mu féetee. Mun tax nag duo boobu na nekk lu rëy rëy rëy, ba tax na fans yëpp ña ngay xaarane ni que lëkk incha Allah Fally Ipupa ak Youssou Madjiguène Ndour dañ fas yéene rek daal di def leneen lu rëy loo xamante ni rek.
Rek dina daal di neex képp koo xamante ne yaa ngi béggee Youssou Ndour ak Fally Ipupa. Ba tey ñu desandi ci mbàyyi Wally Ballago Seck ci wàllum musique la Omaro nag daal di yëkkati foofu ca 2STV. Mu mel ni nag Baye Zal nekk ki nga xamante ni rek jege na lool sës rek ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, daal dinay ñëw daal di démentir la nga xamante ni moom la rek Omaro de nekk communicateur bu Wally Ballago Seck daal di xamle comme quoi que Wally dafay bàyyi way. Waaye Baye Zal la mu wax nag mel na ni réeroo daal dinay am seenu biir, ndax la mu xamle mooy kii di Omaro wala boog moom ak Wally Ballago Seck la ñu xamle la ñu waxtaanee, ñoom ñaar kese ñoo ko wax, ñetteelu personne amu fa. Donc ñaari personne kese lañ fa woon, muy moom Baye Zal ak ki nga xamante ni rek moo di Wally Ballago Seck. Leneen li nag li Baye Zal daal di wax le mooy xamle mooy que ni Wally waxul fenn day bàyyi way. Wala mu wax nag mooy que ni 12 mars bii nii Wally am na lu rëy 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 loo xamante ni rek mu ngi koy waajal. Mu ne kaddu yoo xamante ne Baye Zal moo ko rek daal di addu. La nga xamante ni waxaat na ko mooy que ni dafa nekk moom Wally di traverser des moments très difficiles, bokk na ci génn kàdduna waajuram yooyu ak magam ju jigéen. Moo tax nag jamono ji nañu xoolaat bu baax a baax a baax ana lan lañu war a wax ci doomu aadama yi. Soumboulou mu mel ni daal dinay génn wala boog mu yebal ay nit ñu daal di rek xamal ni la mu wax jëlew ko intention boo xamante ni nekk na intention pour gaañ wala pour wax lenn loo xamante ne day xas ab xeet. La mu xamle moom Soumboulou wala boog kii di Dërëm Gaajo daal dinay génn def ab vidéo bu yaatu lool ci mbir mu ni mel. Mu nekk ab wax joo xamante ni Soumboulou daan na ko wax, sénégalais yëpp daal di koy réyal nag. Vraiment moom Dërëm Gaajo xamle na ni Soumboulou dafa nekk di théâtre kese, defu ko loo xamante ni moo ko tey wala mu def mbir moo xamante ni rek daf ko def ci coobare boppam, du reewande du dara, dafa nekk di théâtre tey tamit dafa nekk di yeete. Leneen li Dërëm Gaajo wax mooy bu fekkoon Soumboulou moo ko tey, day def ab live am, yor téléphone am, def li mu def, su boobaa moom du ko défendre, day xam ne ni li mu def nii moo ko tey. Waaye si toutefois Soumboulou daal di taxaw seen théâtral daal di wax lu ni mel, na xam ne Soumboulou dafa nekk di def liggéeyam rek. Mu ne kàddu yoo xamante ni Dërëm Gaajo moo ko rek daal di yëkkati. Awa Baba Thiam ay waxam nag ma ngay woy di lëmbe réseaux sociaux yi. Mu nekk ab xaalis boo xamante ni dox na ci diggante moom Awa Baba Thiam ak Saliou buy liggéeyee foofu ca Sénécar Tour, ndax suñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni moom la Saliou Sénécar Tour daal di xamle mooy que ni kii di Awa Baba Thiam dafa rek daal di ab wala loué ab oto boo xamante ni mi ngi war a fay chaque jour 75 000 je pense. Mu nekk nag xaalis global, mu nekk lu tollook 1 900 000 francs. Mu nekk xaalis boo xamante ni mu nekk une somme colossale boo xamante ni kii di Awa Baba Thiam moo ko ameel waa Sénécar Tour. Mu mel ni nag Awa Baba Thiam dafa lànk rek, selon Saliou Sénécar Tour, dafa lànk ne du fay li nga xamante ni moo di xaalis boobule. Bu ñu sukkandikoo également ci cadre Awa Baba Thiam à travers sëñ Bada, daal dinay xamle ni waa ji da ko doon doxaan wala ainsi de suite. Mu xamle ni tamit li ko gën a naqari moom Awa Baba Thiam mooy que ni bu fekkee bor ak leb kese la, mënoon na waxtaan ak moom mu daal di koy fay xaalisam, waaye le fait muy jël deram di ko yóbbu ci réseaux sociaux yi moo nekk li nga xamante ni moo ko jaaxal. Mu mel ne day undu coowam li doxoon ci ginnaaw fan yële nga xamante ni doomam boobu mi ngi doon marié wu. La mu wax la xamle waat tamit moom Awa Baba Thiam xamle na ni ay doomam seen yoon nekku ci li nga xamante ni mooy coow yi muy dugg, moom ay doomam yoonam nekku ci, waaye nañ ko ci génn ba set wecc. Mu ne kàddu yoo xam ne Awa Baba Thiam moo ko rek daal di xamle. Birame Dieng Sala daal dinay génn addu ci feebaru kii di Ami Collé Dieng bi nga xamante ne ab diir a ngi nii kenn gisu ko fenn, kenn dégg ko également. C'est dû à une maladie boo xamante ne dafa yàgg lool. Moom Birame Dieng Sala nag daal dinay génn xamle ne kii di sëram boobu di Ami Collé, elle se porte à merveille, mi ngi si jàmm bu baax, mi ngi ci salaam. Te sax mi ngi xamle ni moom Ami Collé mi ngi waajal ab sortie boo xamante ni maanaam dafay waajal sénégalais yi loo xam ak i fansam loo xamante ne saa su génnee rek dinañ am contentement bu mag a mag a mag ci moom. Gën man xumaan ñu gën koo xam ci ab activiste boo xamante ni rek ci wàllum rap lay yëngu. Moom gën man xumaan nag nekk tey ji gis nañ mu bind ab clip boo xamante ni rek mu ngi ko tuddee Dictateur. Dictateur nag suñ ko waxee ci kalaamay activiste yi, xel day dem directement ci ki nga xamante ni rek moo di njiitu réew mi di président Macky Sall. Moom gën man xumaan nag la moo xamle ca bile clip bokk na ci libération wala bokk jàmmoo daal di am ci réew mi. Tey tamit muy fàttali ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di président Macky Sall, ma ngay xam ne ni en 2011 yow njiitu réew mi ñoo àndoon ak yow, Benno Bokk Yaakaar si yow, fas yéene ànd ak yow ci li nga xamante ni moo di liggéey bi, fas yéene tabax Sénégal. Waaye la nga xamante ni moom nga def mu nekk ab mbetteel daal di jëmale ci askan wi. Jamono ji nag coowum troisième mandat ba mu jàllee, coowum report élection daal di jàll ba dat la ñu daal di rek di xëccoo akub dialogue. Gën man xumaan nag ci occasion boobu la daal di rek profito ba tax na mu daal di génne ab clip tuddee ko Dictateur, di fàttali kii di njiitu Réew mi démbam ak li nga xamante ni moom la nekk di dund jamono ji. Daal di koy tëjee ak Bouba Ndour ba nga xamante ni ma nga toog ci émission boobu di jàkkaarloo, bu xamle ne nag wàllum dialogue buñ ci àddoo rek, moom gëmul lu ñuy dialogue. Loolu sax dox na ci diggante mag ki nga xamante ni moo di Bouba Ndour ak Abdoulaye Seydou Sow, xaw tuut ñu jàppante ca plateau boobu di jàkkaarloo. Li ko waral nag, moom Bouba Ndour dafa xam le ni gëmul ni dialogue war na mën a am fii ci Sénégal. La mu gëm nag mooy dialogue amul sens, amul fulla, amul fayda. Nit ñi dem élection, ku nekk daal di xam fa nga féetee. Loolu daal moo nekk kaddu yoo xamante ni moom la Bouba Ndour daal di la koy yëkkati, ba tax mook Abdoulaye Seydou Sow fas yéene woon rek daal di jàkkaarloo ab xuloo bu méttee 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 foofu ca plateau jàkkaarloo bu. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.
Tous ak âge bi muy tax xale bu ndaw bi.
Tu es ma rose au milieu de l'oasis qui demande son soleil. Et je suis ton soleil.
Waaye yow lan la?
Yaay, problème moo am.
J'en ai marre, doublement marre. Yaa ko wax. Waaw, mais demal sa kër baay.
Dégguma sama kër baay.
Ba dara du woon dara, man ak Lamine Ndiaye. Xale bu tuuti jóge fee, xamul li ma daj.
Yow yaay jiite jàmm ji, jàmm am. Jiite woo jàmm ji, du ma puus, du ma paas, du ma fay, du ma tas. Fii laay toog di leen lëjël mel ni téere jë seen kanam.
Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam.
Da nga génnoon wuti ay cumukaay, ma génne wuti ay cumukaay.
Bëgg naa lii nag de, nit de defal boppam de.
Yow nee naa la maag yow fekk suuluñ la duma la bàyyi.
L'erreur vient de moi. Léegi li mu lay ñaan mooy.
Mor sax yebul, yow yaa ma yeb.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.